Li ci gën a fës, liggéeykat yi kërug ndox gi di Sen'Eau tàmbali grève 2 fan tey jii. Teewul nit ñi am nañ ndox, rax si dolli ñi ngi fay seen facture, donte am na liggéeykat yu xëyul tey jii ci agence Sen'Eau bu Yoff. Mu fekk jamono jooju askan wi jànkonteeg jafe-jafe ci wàllum courant. Waa Ouest Foire ak Nord Foire nekk ci coupure courant big ba léegi. Waa Senelec leeral ni taw bi moo indi jafe-jafe ca Hann, waaye lijjanti nañ ko. Dagg sa xasante diggante Ousmane Sonko ak yeneen coalition yu opposition bi, gannaaw bi moom njiitu Pastef waxee ne Macky Sall la ñeneen ñi di liggéeyal. Ñu gis ci wàllum politique gis ne loolu mën naa yàqal opposition bi ci élection yi war a am nag dimanche. Mary Teuw Niane nekkatul njiitu conseil d'administration bu Petrosen, tekki na ndombal tànkam tey jii. Moom jawriñ joroon njàng mu kawe mi xam ne ni mel ci page Facebook am. Daañu ci teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ak li ci yéenekaay yi. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi, nes nañ ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Mouhamadou Lamine Sow moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door ak grève 2 fan boo xam te ne liggéeykat ya nekk ca kër gi di Sen'Eau tàmbali nañ ko tey jii. Ñoom nag bokk nañ ci li ñuy sàkku ñu yokk leen seeni payoor. Waaye nag ca agence Sen'Eau ba nekk ca Yoff Tongoor, liggéey bi mi ngi dox, agence ba ubbi na, liggéey mi ngi dox bu baax a baax, nit ñaa ngi fay seen facture, donte sax am na yenn ci liggéeykat yoo xam te ne xëy ñu tey jii. Reportage Koumba Sandiane Faye.
Vous prenez un ticket, madame, et essayez de vous joindre auprès de la caisse numéro 6.
Ci agence Sen'Eau bu Yoff Tongoor, ay client toog ak seen ticket di xaar ñu woo leen ci guichet yi.
Waaw, na ticket bi, est-ce que woo ko? Waaw, woo nañ ko, je pense.
Guichet 3 bu ñu ko jëlee, écran d'affichage bi mu ngi ñuy wane ne lu jege 1000 nit jaar nañ fi.
Numéro 950, guichet numéro 2.
Loolee it la ñu nemmeeku ci yeneen juróomi guichet ya fa ne. Agent yi ne ci guichet bi di dalal client yi. Bu dee ne yenn ci client yi dañu ñëw ngir fay seen facture, ñeneen ñi ñëw ngir ay réclamation. Amadou di tur wuñ ko wutal gis ne fii lépp a ngi jaar yoon, yëgut ne sax bankab loxo am na fi.
Mooy ñëw pour fay si, donc gis naa ni ñoom ñu ngi liggéey, gisuma benn problème par rapport à ça. Jël naa ticket ci numéro 970 te en plus ñëw naa pour fay si kii, ça va quoi.
Agent madame Guèye di ñu wan bureau directeur ba.
C'est au deuxième.
C'est au deuxième. Je dois passer par où? Kilifay bërëb bi gis ne boobee moo d'ordre bu intersyndical bi amut benn njeexital ci liggéey bi, fii lépp ngi jaar yoon. Pape Abdou Mbaye mooy directeur régional Dakar 1 bu Sen'Eau.
Ñi ngi assurer li ñuy wax continuité de service, mooy que ni bu ñu ko xoolee, bu ñu ko gisee fii ci Yoff, clients yi ñu ngi ci biir agence bi, kees yi ubbi nañ, réception yi ubbi nañ, clients yi ñu ngi def seen opération yi ñu daan def comme ni ñu ko daan defee avant. Donc pour wax ni côté boobu amul benn rëq-rëq boo xam ne am na ci wàllu liggéey bi.
Bu ne sax ñenn ñi teewuñu ci seen poste, li ko waral di grève boobee, waaye seen lim lu néew la ci kàddoom ba tey.
Mais ñi ñëwul lim bu ndaw a ndaw la, wax dëgg Yàlla.
Intersyndical bu Sen'Eau di SATES ak ñi mu àndal décrété 48 heures, maanaam 2 fanub grève. Liggéeykat yooyu li ñu bëgg di ñu yokkal leen seen salaire.
Koumba Sandiane Faye, yooyu les liggéeykat sumb grève boobu daal nañ addu ci li ñu nemmeeku ci ne nag liggéeykat yu bëri liggéey nañu, agence yi ubbi na, nit ñi fay leen seen facture. Nee na ñoom li wérte wóor moo di ne ñu bëree bëri topp nañu mot d'ordre bi, kon tey banque nañ seen loxo. Nee na nag am na ay syndicaliste yoo xam te ne topp ñu grève bi, ndaxte nee nañu direction bi moo nekk seen gannaaw, rax si dool tamit ña leen jiite retraité nañ bu yàgg-yàgg. Oumar Ba moo yor kàddu intersyndical liggéeykat yu Sen'Eau, ñu déglu ko ci jokkoom ak Mama Soukane.
Grève bi nag tey lañ ko door, donc ñu ngi am ay xibaar yu baax a baax ci ne travailleurs yi topp nañ grève bi. Ñu si bari, daanaka ñu ëpp 80% ñëwuñu liggéey si. Donc yenn agence yi boo fa demee sax di nga gis ne ñi ci fay liggéey bariwul. Donc foo dem ci Sen'Eau daanaka noonu la demee. Grève bi ñu ngi am yaakaar bu wér nii dina doon réussite baax a baax a baax. Bu 2 fan yi jeexee dinañu daje say xool waxtaan ci suñu biir, te ginnaaw saafara ba léegi feeñagul ci suñuy jafe-jafe yi, dinañu defaat yeneen fan yi grève ci lu wér a wér buñ dajee incha Allah ba waxtaan ci suñu biir. Defe naa fa lañ nar a jëm. Ginnaaw booba léegi saafara amul ci suñu syndicat yi nag. Boo ko xoolee juróom la ci biir entreprise bi. Ñaari syndicat yi ñooy intersyndical bi. Ñoom bañ demee élection d'ailleurs ci syndicat yi ñoom ñoo ëppale ay délégué, maanaam personnel bi ñoom la ñu voteel ci majorité bi, maanaam 52%. Yeneen 48% yi nga xam ne yeneen ñett délégué ñoo ko composé, benn ñaar ñi d'ailleurs seeni secrétaire généraux dañ nekk à la retraite, kenn ki tam ci beneen syndicat bi amul délégué. Daanaka loolu la tëddee, te ñoom sax seen délégué seen bopp bàyyi nañ leen ñëw topp ñu di ànd ak ñun ci suñuy grève bi, ndax ñoom fu ñu jëm Ñoo xam ne du intérêt liggéeykat yi, te direction générale daanaka moo leen di utiliser, di leen neexal, di leen defal seeni mbir ba nga xam ne toppatootuñu sax liggéeykat yi. Moo tax liggéeykat yi sax wan nañ leen ginnaaw.
Mu nekkoon Oumar Ba doon wax ci turu syndical bi ëpp liggéey bi ëmb kon liggéeykat ya nekk ci këru ndox mi di Sen'Eau. Ñu fàttali ne ñetti syndicat nekk foofu, ñoom topp ñu grève bi, xamoon nañ ne woon daañu liggéey nag tey jii. Gannaaw ndox mi, ñu wax lu soxal courant bi. Courant coupé bi ba léegi ci kan ñu bëri ci Ndakaaru, bokk na ci Ouest Foire, Nord Foire ak yeneen. Askan wa nag dina jafe-jafe yu tar bi ba léegi, rawatina nag jamonoy tàngaay ji ñu nekk. Reportage Aminata Ba.
Dégg télé yi ni ñuy def, nga télé yi ni ñuy riiri, day dem ak ñëw, courant bi day dem ak
Mu jaaxle lool, Astu nekk di manipuler teleem bi nga xamante ne doxul. Bu weesoo tàngoor bi nga xamante ne ñu ngi koy dund démb ba léegi, coupure courant bi nag daal leen jural ay dégâts matériels yu bëri.
Dëkk bi ñëpp sonn ak ndox mu bëri metti, frigo yeeg yëpp noonu lay def. Xool nga, gis nga télé bi nu muy def nii, xam nga bu yàggee day yàqu. Bi ci biiree noonu la mel, noonu lay def, day ñëw ak a dem. Demoon na sànq mais ñëwaat na, mais xoolal si kanam tuuti nga gis mu demaat.
Lu ko soriwul dara, ñu ngi ci ab multiservice ki ko daal di jiite di wóoturu laay. Moom nag mu nekk di nettoyer ay ordinateur am, ñett ci machine yi nag daal di panne.
Mais fii Nord Foire moom, depuis démb ba léegi moom sonn nañu quoi. Y a problème coupure. Instant yi may wax yow nii, samay trois machines ñoo yàqu.
Idrissa Camara moom itam di yëg loolu coupure courant bi. Moom nag muy ñaawlu tekk tekkaaral bi nga xamante ne moom la ñuy ŋànk Senelec daal di def.
Tàngaay bu metti bi moom vraiment, déjà avec le ventilateur da ngay sonn, su amul ventilateur nag moom voilà. Donc situation boobu metti woon na trop. Lu amul pexe nag da nga koy muñ. Là au moment où y a pas le jus, war nañ wax nit ñi lan moo tax loolu am, parce que les gens ont besoin de savoir.
Nord Foire, Cité Damel ak li ko wër di dund ñàkkub courant démb ba léegi, nekk ab situation boo xamante ne nag dafay gën a yokk ñàkkub kaaraange ci les quartiers.
Aminata Ba, waa Senelec ni leeral ci mbir moomu ñàkkum courant bi ci yenn koñ yu mel ni Ouest Foire, Nord Foire. Nee nañu nag taw bi moo yàq seen centrale ba nekk kon ca an poste ba fa nekk, waaye nag lijjanti nañ mbir yi. Nee nañ sax jamono ji courant bi dellu si na depuis 10 heures ci koñ yooyu ñàkkoon courant. Dañ ciy déglu Oumar Diallo, directeur de la distribution ca Senelec.
Ak taw bu bëri bi, donc dañoo am ay problème si sunu site principal bi nekk Hann. Donc li ko waral moom mooy trop plein bassin de rétention bi nekk zone de captage. Donc ndox yi nu mu bëri ak ndoxu taw bi, donc moo daaneel suñu mur de clôture bu Hann. Loolu moo tax nag ndox bi dugg ba pare nag immergé complètement poste bi. Poste bi yëpp def ndox. Donc xam comme ndox ak courant du ànd, donc alimentation yi jóge woon Hann yëpp pour dem ci biir dëkk yi, donc courant yooyu yëpp dañ ko coupé. Mais comme sunu réseau bi dañ ko boucler, donc zone yi alimenté woon à partir de Hann yëpp dañ leen réalimenter à partir de yeneen source. Donc problème yi ñu am yi, en fait c'était pratiquement dans la zone de Ouest Foire, Nord Foire, Diamalaye. Ñooñ nga xamante ne Hann moo leen alimenté woon, donc da leen mujjee alimenté par suñu poste bi nekk aéroport Léopold Sédar Senghor. Mais Yàlla lu muy def, donc booru 5h30, donc ñu am panne ci câble bi alimenté zone Ouest Foire. Comme courant bi jóge Hann nekkatul fii, donc benn benn yoon rek la am. Donc yoon boobu moo am problème. Donc il faut le temps ñu gis problème bi pour mun ko réparer. Donc 5h30 la ñu amoon panne bi, mais bi 10 heures jotee fekk na actuellement nii réalimenté nañu client yëpp actuellement. Actuellement situation bi jaaraat na yoon. Donc aujourd'hui au niveau de Hann, donc on a l'appui des sapeurs-pompiers, de l'ONAS pour pouvoir évacuer l'eau. Peut-être d'ici 48 heures, donc on aura le poste qui sera en service.
Mu nekkoon Oumar Diallo, directeur de la distribution kon ca Senelec, dañuy leeral kon ci coupure courant yooyu. Nee na mbir yi kon jaarat na yoon jamono ji. 1 heure tegal 9 minutes ca kaso bu Rebeuss ak kaso bu Camp Pénal.
RFM, rajo askan wi.
Wéy ci xibaar yi, wax lu soxal wàllum kaso yi ak ki nga xam te ne mooy Pape Mamadou Seck, nga xam te ne démb lañ ko jàpp gannaaw ba mu rëcce woon ca pavillon spécial bu hôpital Dantec. Delloo nañ ko kon ca kaso bu Rebeuss, mi nga fa jamono ji. Ay docteur nag di saytu wàllu wér-gu-yaram, buñ sukkandiku ci xibaar, moom ñu ne dafa bokk ci lay kuréel gi ñu woowee force spéciale. Démb lañ ko jàpp ca Daaru Karim, nekk ca diwaanu Mbacké, ca kër sëriñam ki nga xam te ne nag mooy corom bi nga xam te ne moom la nekkaloon. Moom nag ma nga ca garde à vue section recherche gendarmerie bu Colobane. Pape Mamadou Seck rëcce woon ca pavillon spécial bu hôpital Dantec guddik 9 fan jàpp 10 fan ci weeru juillet bi. Mary Teuw Niane moom daal dina tekki ndombal tànkam ci njiital conseil d'administration bu Petrosen. Moom moo ko xam ne tey ci jaarale ko nag ci page Facebook am. Nee na nag ci coobare boppam la jëlee boobu la dogal, daal di nag ñaanal ñi nga xam te ne ñoo fa des ci ndam, ñoo am ndam ci Liggéey bi, ndaxte ne gëm na ne ñooñu war nañoo mën a am ndam ci liggéey bi, ndaxte ñu xarañ lañu ñoo nekk foofule ca Petrosen. Liggéeykat civil ya nekk ci hôpital principal daal nañ teg ci suuf grève bi nga xam te ne sumboon nañ ko 2 fanu grève semaine ba la ñu weesu, di alxamis ak àjjuma. Nee na nag loolu mi ngi tukkee ci waxtaan yoo xam te ne seq nañ ko ak seen i kilifa ba ne nag daañu saafara seen i tawat. Abdoulaye Thiaw moo jiite syndicat travailleur civil yu hôpital principal, ñu déglu ko ci téléphone mu kalsum li.
Mettre nañ en place benn commission bu ñuy wax benn commission ad hoc. Commission bi waxtaan war a dellu ci conseil d'administration bi, defal ko ay proposition de sortie de crise. Ñoom aussi ñu ñaan ñu ne ñu ah, comme léegi ñu ngi jël en compte seen problème, bàyyi leen grève bi ngeen nekkee woon. Te ñun li ñu waxoon ci kanamu Sénégalais yépp mooy ñun bëgguñu dem grève, dañ ñu forcer ñu dem grève, mais ñu ngi ñaan solution am. Te comme lii début de solution la, te conseil d'administration bi nekk na organe boo xamante ne ñun jox nañ ko cër bu rëy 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 rëy, bu jógee impliqué wu ci ne day régler problème bi, ñun kat du ñu mën lu dul reconsidérer suñu position. Moo tax grève bi arrêté nañ ko depuis jeudi. Ñun ñëpp delluwaat nañ suñuy poste, ñu ngi liggéey te ñu ngi xaar donc conseil d'administration bi yeggale yéeneem boobu noonu ba nga xamante ne duñ fi nekkaat yëkkati ay mots d'ordre di wax naan ah, accords yi nga xamante ne signé woon nañ ko. Loolu ñu ngi ci vraiment am yaakaar bu rëy. Suñu cër dafa nekk malade yi di saytu ci nan lañ leen jëlee en charge. Suñu cër dafa nekk aussi ci personnel bi, nan lañ leen di gérer. Donc yooyu yëpp nag ñun dinañ ci yëkkati suñuy kàddu, parce que buñ ko deful, kan moo koy def? Kenn du ko def. Te buñ ko bu loolu amul, hôpital bi du jëm kanam.
Bu loolu amul, hôpital bi di jëm kanam, ci kàddu yi Abdoulaye Thiaw, jiite syndicat liggéeykat civil yoo nekk ci hôpital principal bu Dakar. Des ba léegi ci wàllum këru liggéeykaay yi ak nag Sonatel, ñoom nag suba ñu nar a fësal seen rapport RSE, responsabilité sociétale d'entreprise, di taxawaayu entreprise ngir jàppale askan wi. Seen rapport 2021 kon suba ci talaata ji lañ ko nar a fësal fii ci Ndakaaru. Wax lu soxal wàllum njàng mi ak étudiant yi nekk ci université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Tey ji nag ci altine ji leen appaloon ngir ñu daal di génn ñibbi seen kër, ndax dañoo war a tëj campus. Tax si dool tamit ñoom dañoo war a nekk ca vacances. Jamono ji nag ñi ngay buub seeni bagage ak diri seen walis ngi daal di dem fa ñu jóge woon, ñoom étudiants yi. Reportage Fatou Sall.
Ñoo ngi université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Fépp fu ñu jaar, étudiants yi ñu ngi yor seeni valise wala seeni sac di dox ba di xaar taxi.
Sama dëkk Diofior, dans la région de Fatick.
Ngir jóge ci campus social yi ngir ay vacances yu 3 mois yu ñu leen forcé. Ñu fekk ko ci alentour zone A, Ibra Dieng di étudiant géographie, moom mi ngi waajal ñibbi Touba.
Ranger naa sama valise pour l'instant ba pare. Instant yi maa ngi war a dem Touba. Mën naa bañ a metti noonu comme ni ma ko yaakaaree woon, ndaxte au moins bi may dem Tabaski wàññi naa samay bagage, li ci des bariwul.
Ca pavillon V, chambre 52, Mouhamed Lamine Sané, ñu fekk ko mu tëdd. Moom nag nee na waajewul génn campus bi fieek joxuñu ko bursam.
Bagage yaa ngi nii si armoire yaa ngi arrangé wu ma dara. Am na gars yi ñibbi moom, mais man moom maa ngi fi di xaar, parce que bon, boo xoolee étudiants yi fi nekk instant bi, ñu bëri bëri seen bourse lañ jotagul instant bi ba léegi. Ñoo ngi nii suñu rappel yi kenn joxaguñu. Sama genre yoo xam ne dañuy dem Casamance, 10 000 francs mën, 2000 francs mën laa yóbbu. Au minimum budget bi 7000 wala 8000, te instant bi ñun yoraguñ dara te suñu bourse dafa war a génne.
Chambre 5I, Fatoumata Sow di étudiante en master 2, moom àndul benn yoon ci yile vacances.
Il fallait nous prévenir, comme ñun ñi nga xam ne si ne fi ñu dëkk dafa sori. Comme par exemple man Louga laa dëkk et j'ai pas de tuteur ici. Bu ma doon dem Tabaski, mënoon naa yóbbu sama bagage yu bëri, nga xam ne su ma ñëwaatee li may desee du bëri. Maa ngi nii toog, gisoo dama jaaxle ni ak samay bagage.
Tey ci altine ji mooy bés bu mujj ngir étudiant yi génn ci bile campus social ginnaaw bataaxalu recteur bi. Décision bi nag, ñu bëri ci étudiant yi ñoo ngi koy ŋàññi.
Fat Sall dem ba Bambey wax ci mine de phosphate ba fa nekk. Ñi nga xam te ne ñoo jiite këru liggéeykaay boobu indi leeral ci seen taxawaay foofule gannaaw bi ñenn ci askan wi doon leen jingat. Tax nag ñoo amaloon am ndaje ngir wax ci seen liggéey ak tamit nan lañ fas yéene jàppale askan wa. Babacar Diouf.
Njàmbat lu bëri li askan wi doon yëkkati di ko jëmale ci miinu phosphate bi nekk ci Gàdd Bisik ci département bu Bambey de, teg nañ ko ci taabal bi waxtaane ko. Manar Ba, directeur général bu mine bi, ne dinañ def lu gën a bëri te gën a baax ci askan wi.
Wax yi fi amoon, coow bi fi amoon, mais tey jii bi ñu paree waxtaan bi, parce que waxtaan bi duré na 6 waxtu, defe naa coow boobu wàññeeku na. Question yi nit ñi amoon am nañu réponse. Xalaat nañ ñun ñëpp ni Incha Allah, di si Yàlla àndee, li ñu yaakaar yëpp si liggéey bi ak population yi ak autorité étatique bi dinañ si mën àgg.
Ndaje mi dajale woon autorité administrative, chef religieux, chef de village ak maire commune yi nga xam ne ñoo nekk ci diwaan bi de mel na ni lañ ci doon xaar gis nañ ko ci. Aïssatou Touré Ba moo di préfet bu Bambey.
Vraiment jataay bi tax na ñu def bilan li nga xamante ni waa mine bi moom lañ jot a def fii ci circonscription bi. Tax na aussi collectivité territoriales yi CD ci yi nga xamante ni moom la leen di mine bi di jàppale, waaye tax na aussi collectivité territoriales yi wax seeni mbébét yi nga xamante ni ëllëg si biir moom la ñu bëgg mine bi jàppale leen pour.
Mu doonoon petite mine ci atum 2015, Gàdd Bisik fi mu nekk nii am na permis d'exploitation depuis 2019 ci trois communes yi nga xam ne mooy Gawane, Baba Garage ak Lambaye ci département bu Bambey. Bambey, RFM, Babacar Diouf.
Babacar Diouf day des ca diwaan ga sax, jóge Bambey dem ba Touba. Foofa nag naka tey jii la ñuy tëj ñaan yi nga xam te ne Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des Mourides, moo ko santaane woon, ñaan ngir nawet bi gannaaw ba mu taxee woon fan yi nag nawet bi tàmbaliwaat bu baax a baax. Mu du santaane woon semaine ñu jàng alxuraan ak i xasida. Mbir moomu nag tey jii la koy tëj ci ngoon bu njulee tàkkusaan ba pare ca jumaay Touba lañ koy tëjee. Moom xalif bi sax daal di dellu si ñibbi si Sénégal bi gannaaw ba mu demee woon ca France. Papa Balla Gueye.
Daanaka fu nekk la ñu bàyyeekoo ngir daal di ñëw teewee ci bésug tëj tey njàngum xasida ak lépp lu jëm ci wàllum alxuraan, gannaaw bu ko xalif général des mourides digle ba muy daal di tukki dem France. Taalibe murid yi nag, ku ci mel ne Nogay Kase, mu nga jógee Mbàkke, daanaka 4 heures du matin ba mu jotee ba tey la daal di ñëw ànd ak njabootam ngir mën a teewee xew-xew bu ni mel.
Di sant sëñ Touba, di sant sëñ bi bu baax rek, ndax lii lépp moom la, ndax dimanche jam woote woon ñu koy dundal ba nëgëni ñu ngi ciy jéem. Bis ni que tey jii tam ci 4 heures lañ fi ñëw, jóge Mbàkke, lal suñu baas, ànd ak suñu waa kër, andi suñuy bernde ba seeni bernde ngir jëmmi sëñ Touba.
Kon daal tey dafa nar a mel ne màggal gu mag.
Tey daal macha Allah màggalaat nañ daal.
Mbàkke ñaa naka moom jógee Dakar rafet na bu baax a baax ni nga xamante ne noonu la ñu organiser xew-xew bi lee.
Lii moom tawfeex la moom, wax dëgg Yàlla moom, Yàlla na Yàlla nangu ñaan yëpp rek, barke Sëriñ Tuubaa. Waaw, ñu ngi ziar ba.
Abdou Karim Diop ànd ak ay ñoñam ñu lu mu fas yéene mooy daal di jàng alxuraan ak xasida yi ci bésu tey gilee.
Yéene jàng xasida ba sëriñ bi joxe ndigal ñu taxaw, ñun loolu rek moo ñu tax a ñëw, Yàlla sey na ko te dañ ci am yéene ju rafet nag, te di sant sëriñ Muntaxa nag, di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi, ndax mat na lim doon lool, wax dëgg Yàlla.
Benn ayu bés goo xamante ne wàccee nañu kaamil, jàng xasida fii ci diwaanu Touba. Jamono ji ñëpp ñu ngi jabal ci grande mosquée bu Touba di xaarandi xalif général des mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou mi nga xam ne war naa teewee bés bile daanaka bu ñu jullee tàkkusaan ba pare. Papa Balla Gueye, Touba, rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa tàggoo nak yéen.
Daaneel ak lu soxal wàllum politique, campagne électorale bi ñu nekk kon ci fan yu mujj yi, ndaxte àjjuma la campagne bi di jeex, dimanche ñu fas yéene woote ngi tabb député yu Sénégal yi. Fi mu toll ni nag li ñu nemmeeku mooy dagga sante ak weccante kaddu diggante njiitu Pastef Ousmane Sonko bokk ci askan wi ak yeneen kuréelu opposition bi di waa AAR ak ñeneen. Li ko waral moo di Ousmane Sonko dafa yëkkati kaddu wax ne lu wees si Yewwi Wallu, yeneen coalition yi Macky Sall moo leen taxawal, Macky Sall leen ñuy liggéeyal, di loo xam te ne métt na lool kuréel yooyu bon tontu ko ci tontu yu dëgër sax. Ana naka lañ mën a jàngatee dàgg sante boobu diggante opposition bi, rawatina ñoom ñëpp bokk ci opposition bi di dàgg sante ci lu yées semaine ci élection yi? Tontu leeg Salimata.
Kaddu yu rafetul diggante Ousmane Sonko ak yenn ñu fare ci l'opposition bi, loolee kenn mënu koo nangu. Bu ñu sukkandikoo ci Assane Samb, xam-xamam màcc ci wàllum politique, kaddu yooyu rafetul, jekkul, jaaduwul.
Loolu ñuy def noonu ba su ñoos njoccet boobu continuer ci biir opposition, dañuy safadi ñëpp, nit ñi wan leen ginnaaw, parce que loolu lay jur. Waxuma la ni opposition bi ni ñu divisé, ànduñu déjà. Déjà sept coalition war a affronter benn Bokk Yaakaar, donc ànduñu, wëlbatu ko fa ñuy xeexante seen biir. Li muy jur mooy Sénégalais yi dinañ di wan ginnaaw, jéppi leen. Bu boobaa boo moytuwul dañu votel carrément le pouvoir, alors que pouvoir bi moom am na coalition mag boo xam ne ñu ngi ànd ci liggéey.
Buñ sukkandikoo ci Pathé Mbodj ni campagne électorale ku jot sa moroom duma, yenn ci ay wax jarta bàyyee xel, ndax électeurs yi sax ñu ci bëri dañ koy fàtte.
Bu fekkoon ni kàddu politicien jar na doole doom, kon suñu doom yi dafa naan du ñu màgg, ndax bi ñu ràññee ba léegi ñu ngi déggoo politiciens yi. Bu ñu la tegalee ay poto tey jii, bu ñuy waaj a wote, bu ñu wotee ba pare ni la ñëw jël poto yi dem seen yoon. Loolu moom 88 fekkee naa ko, am na ñu ko wax ba ci démb. Li am mooy wax joo xam ne ni yenuwul maanaa, ku ko déglu tamit xam ni yenuwul maanaa. Ku xam diggante Thierno Alassane Sall ak Macky Sall nu mu mel. Ku taxaw ni Thierno Alassane Sall bi Macky Sall ko yebal ci askan wi, dafa naa askan wi ci boppam ñoo koy weddi seen bopp.
Ousmane Sonko ci ab tournéem dafa rek xamle ni yeneen coalition yépp yu bokkut ak seen bos, Macky Sall la ñuy jàppale. Loolee nag naqadi loolu yeneen coalition yi ba tax Aar Sénégal tontu.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ ci ànd ak Mouhamed Alimou Ba. Alimou, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Alaaji Njogo.
Dañ koy dox ak Mali gannaaw cong yi amoon ci camp bu Kati ak Sévaré. Juste ba nag mi ngi ci liggéeyam jëm ci teg loxo ñi def lu ni mel ak matal kaaraange askan wa.
Waaw, opération de ratissage yu mag nag yañ lañ commencé foofule ngir jéem a jàpp présumé terroriste yooyu soxe kon attaque yooyu ci Sévaré ak Kati. Fu mu toll ni militaires yi ñu ngi dugg ci kër yu bëri ngir jéem a jël ñooñu lay jàpp leen. Ñu déglu ci Umu Xalsum li.
Mopti ci digg Mali, takk deru armée malienne bi nag ña ngay xamle ni laju nañu ci cong bi ñu bëggoon amal ca kaw camp garde national bu Sévaré yi. Ñu teg ci ne démb ci dibéer gi ci fajar gi, ci ab bataaxal bi ñu génne woon ca Twitter, armée malienne bi ma ngay xamle ni jot nañoo récupérer ay roquettes ci ña ngay wëyal seeni ay opération ca Ségou. Ñaari nit yi ñu yortoon ni ay terroriste lañu ba ñu teg leen loxo ca gaaw gi. Kenn ca ñuy jàpp dafa rëccoon ba dugg ci ab teen, foofee la ko élément yu protection civile tegee loxo. Ka ca des moom dafa làqatu woon rek ci ab bâtiment bu pareegul, foofee lañ ko mujjee gis. Ñu jël leen ñoom ñaar ñëpp daal di jébbal ñi di takk der yi. Ca kat yi teg loxo gi ñuy teg ñi njort ne ñoo amaloon attaque bu àjjuma ji ña ngay woy ci week-end bi ñu génn. Takk der malien yi nag jàpp nañ ñu bari ñu njort ni ay terroriste lañu. Waa États-Unis ak waa MINUSMA ñoom ña ngay ñaawlu teg loxo yu bari ñu nemmeeku ca réew ma. Parti politique yi yeeg organisation société civile yi ñoom it ña ngay ñaawlu lu ni mel, ñu jàpp ni dëppwul ak yoon.
Mu kalsum li dañuy des ba léegi Yàlla mu ca Mali. Laaj bi dine cong yooyu nag lan la wundu ak nañ ko mën a jàngate?
Waaw, question boobu laaj nañ ko koo xamante ni am na xam-xam ci wàllu terrorisme ci Sahel. Moom nag turam mooy docteur Bakary Samb, nekk directeur Timbuktu Institute. Moom nag biñ ko laajee lii la wax, nee na fu mu toll nii daanaka appareil sécuritaire bi moo laaj ci wàllu woowu. Ñu déglu ci docteur Bakary Samb.
Xew Mali li muy feddali rek mooy ni soldaar sa fa nekk ca kaw nguur ga ba léegi li nga xam ni mooy kaaraange gi mënuñu koo ñoŋal, ndax soo xoolee li xewkat yi dafa am lu mu àndal ci wàllu symbolisme. Bu ci njëkk mooy dëkk bu ñu naan Douentza, nga xam ni attaque amu fa bu am solo depuis 2017. Ñu jël teg ci position Ségou, nga xam ni tey mooy caabi ji nga xam mooy ubbi yoon wi jëm Côte d'Ivoire boo jógee Mali. Ñu jëlaat dëkk bu ñu naan Kolokani ci région Koulikoro, nga xam ni mooy buntu Bamako, nga xam ni ku fa jaar mën nga avancer continuer vers l'ouest. Ñu jëlaat fi nga xam tey mooy Kati, nga xam mooy li ñu naan le cœur stratégique, fi nga xam ni mooy xolu pouvoir bi ci Bamako, nga xam ni fan la dispositif bi yëpp nekk. Njiitu réew ma tey Assimi Goïta dëkk foofu ak ministre de la défense. Loolu mooy wane ni tey dafa mel ni système sécuritaire bi nekk Mali dafa ndërmelu. Loolu nag su amee, li ci war mooy ñi nga xam ne ñoo dend ak Mali jël seen matuwaay, parce que réew mi leer na ni tey soldats si malgré discours bi ñu amee woon nii na fi tubaab yi jógee, bu ñu fa jógee ñu ni na fi MINUSMA jógee, ñoom mënuñoo ñoŋal sécurité ba fa nekk. Loolu nag dafay interpeller dëkk yi dend ak Mali, parce que tey soo seetloo dëkk bu mel ni Sénégal wala Côte d'Ivoire ñooy jëmukaay yi nga xam ne bis bu crise bu am importance amoon foofu la nit ñi jëm. Donc loolu day wane ni ba léegi nii sécurité bi ci Mali dese naa ñoo nga ni.
Ak ñu jeexal ak guerre bi ci Ukraine. Fu mu toll ni nag bombardement russe yi ñu ngi continuer foofule gannaaw bi accord yi amee diggante Russie ak Ukraine ngir ñu génnee céréales yi fa ne. Waaye nag Russie nee na bombardement yooyu du laal céréales yooyu. Mun nañ kon su neexee Yàlla incha Allah ñu continuer di exporter céréales yooyu nu mu gën a gaawee.
Ñi koy gërëm bu baax moom docteur Mouhamed Ali Mouba.
RFM Sport.
Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Malal Junior Diagne yi perturbé, le grand perturbateur.
Ah, bu fi nekkul da ngeen di wedd.
Yaa ngi perturbé docteur de.
Bu ma ñëwul da ngeen di wedd. Loolu moom Yàlla moo dogal loolu moom.
Kon daal Yàlla nga yàgg di ñëw ko.
Ah, yéen kay maay seen rabu tur moom fu mu toll nii.
Malal Junior, dañuy tàmbali ak lu saxal wàllu xeet tàggat yaram bi di Viet Vo Dao. Sénégal nag def jaloore ca championnat du monde.
Ca France la ñu defee jaloore bu ni mel, dañu fa daal di jël 22 médailles, juróom-ñaar yi ay médailles or la. Loolu lépp nag ci diirub at gannaaw ba leen tegee ci bopp CNG bi, ñu daal di fexe ni ba équipe bi toll fii. Naka la ñu def ba yegg si fii ak lan la ñu gën a bëgg defaat ngir diggaat leen, ñu diggaat leen ci yeneen i jaloore yu gën a am solo ci àdduna? Maham Ka mooy président CNG bi ñu dénk wàllu Viet Vo Dao ci réew mi di Sénégal.
Am nañu mbégte lool ci suñu championnat du monde bi, maanaam yóbbu nañ fi juróom-ñeenti athlète, fekk fi keneen koo xam ne sénégalais la waaye bu dëkk France, ñuy 10. Te su 10 athlètes yi am nañ ci juróom-ñeenti médaille d'or, maanaam juróom-ñeenti champion du monde, am juróom-ñeenti médaille d'argent ak ñeenti médaille de bronze. Boo ko boolee muy 22 médailles. Muy sant Yàlla bu baax a baax ndax Viet Vo Dao mosul am résultat yu mel ni sur le plan mondial. Te jàpp ne liggéey bi ñu tàmbalee, parce que ñu ngi ñu nommé CNG octobre 2021 bi, suñu borom def nag suñu première saison taseeg coupe du monde bi nga xam ne 4 at ya 4 at lañ koy def ci Viet Vo Dao bi. Ñu nag jël décision am stratégie préparation, muy lan? Muy xale yi nga xam ne jàpp nañ ñoo gën a xarañ ci Sénégal, ñu def leen ci li ñuy wax les conditions de performance, fexe ba regrouper groupe bi nga xam ne moo gën a dëgër, booleel nag suñu benn maître bu tudd Gérard mu nekk seen coach, recruter benn préparateur sportif koo xam ne moom we tàggat ay nit ci wàllu physique ak condition physique ak ñu mën a taxaw. Loolu mooy liggéeyam, def ak moom contrat di ko fay, mu ñëw jàpp ci liggéey bi ba athlètes yi am niveau bu doy waar wax dëgg Yàlla. Teg si aussi encadré leen si wàllu matériel, muy lu am solo ndax ku ne sport ne matériel: plastron, gant, protège tibia, protège dent, tapis bi ñuy entraîner, armes yi ñuy soxla, maanaam jaasi yeeg bant yeeg paaka yi ñuy entraîner, lépp, parce que Viet Vo Dao da koy soxla, dara manqué wul. Voilà, seen regroupement yi fi ñu leen war a dajalee, di leen jox ñu lekk, ñu naan, di fanaan, di entraîner et cetera, yëpp ñun ñoo ko fay ak suñu xaalis, góorgóorlu si ba mën a am résultat yi.
Gaañ léegi dañuy wax lu soxal wàllu CHAN football, CHAN di Coupe d'Afrique bi ñu jagleel ñi nga xam te ni seen biir réew la ñuy football. Sénégal daal di gagné Libéria.
Ca fa la ko fekk ci Libéria, dóor ko 3 bal si dara yu gaaw ngir waajal nag match retour bi fii ci Ndakaaru 30 fan ci weer wii nu ne. La ñu bëgg rek mooy génn ci ngir mën a jàll ci beneen qualification bi ngir mën a dem ci CHAN googule. Naka lañ def ba yegg si fii, Soda Thiam?
Sénégal wane na boppam ci digganteem ak Libéria mu doon dajeel ci njeextalu ay bés bi. 3 bal ci dara la leen daal di dóor laata sax ñuy dem ci mi-temps. Mu di ab performance bu baax buy wane nag ni liggéey bi ñu teel a tàmbali moo ko waral, bu ñu sukkandikoo ci kenn ci joueur équipe locale bi di Moutarou Baldé.
Gis nañ moom préparation bi ak tournoi bi ñu jógee Afrique Sud feeñ na démb ci match bi daal, ndax boo xoolee score mënoon na gën a bëri sax, trois yi mënoon na ëpp trois yi sax. Waaw, mënoon nañ leen dóor lu mu bon bon sept sax laa lay wax nii, billaay. Ndax ñoom boo xoolee amuñ benn côté boo xam ne sonal nañ ñu, amuñ benn occasion xam ne dóor nañ ko suñu góol bi plongé wala affaire yooyu amul. Alhamdulilah, kon ñëw pour ñibbi pour continuer liggéey bi li ñu def aller bi defaat ko si retour bi, incha Allahu rabbi taala.
Ancien entraîneur bu Jaraaf bu Dakar bi nga xamante ni nag xam na bu baax li xew ci biir championnat local bi, moom it di ko rafetlu. Moom Cheikh Gueye nag xamal ñu ne résultat bi le bettu ko.
Ndaxte bu fekkee xam nga xale yi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci championnat bi, nekk ay xale yu xarañ, te tamit ñu gis ni tamit championnat bi ci at yi passé nii, gis nañ ni am na progression bu mucc ay bi nga xamante ni am na ci. Rax ci dolli ñu am entraîneur boo xamante ni ko xam football local la, parce que moom ñun gis nañ ni moom toujours mi ngi ci stade yi pour xool xale yi nga xamante ni ñoom la war a tàggat. Loolu yëpp boo ko boolee da ngay jàpp ni kon gagné Libéria 3-0 du doon surprise.
Match retour bi nag ñu ngi ko nar a amalee ci Thiès fii ak njeextalu ay bés bi di ñëw. Amaata beneen ndam ci kanamu Libéria, loolu moom moo di mbëbëtu sélectionneur bii di Pape Thiaw ak i joueur am ngir nag mën a jàll ci beneen tour éliminatoire bi nga xamante ni Guinée nañ ci war a dajeel.
Nu jeexal ak wàllu basketball. Jeanne d'Arc bu Ndakaaru ci góor ñi dafay daal di jouer play off ren ji, dem ci demi-finale yi sax, ndax loolu nag dañ ko def gannaaw bu ñu demee ca Ndar dóor fa UGB ci ay bis bi nu génn. Loolu nag 20 at ci ginnaaw ngi nii Jeanne d'Arc mënut woon yegsi ci demi-finale ci wàllu play off yi, muy wàññi ni kon Jeanne d'Arc ci wàllu basketball ci góor ñi mu ngi wéy nag di dellusiwaat bu baax a baax ngir fës te ne ca kanam.
Jaajëf Diagne.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pape Mamadou Seck bu force spéciale mi évadé woon ca pavillon spécial, évasion bu spécial, gaa ñi jàppaat nañu ko jàpp bu spécial. Ubbi L'Observateur, ca fa ñu naan Daaru Karim nekk ca Touba, fa la ñu ko jàppee. Ab téléphone portable am, yéenekaay bi nee nañu moo ko sànk. Ci la takk der yi joggi jaare ca ba teg ko loxo, jëlaat yóbbu ca kaso ba. Du loole rek moo ko sànk, ndax Soleil national mi ngi ñuy xibaar ci xëta mu njëkk ne moom Pape Mamadou Seck, ab gelam bu mu waroon a gisel moom la gaañi topp ci lu mu yëgul ba mu yóbbu leen fa mu làqatu woon. Les Échos dolli ñu ci ne ca kërub sëriñam fa la ñu ko jàppee. Te bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu ñu jëlee ca Seneweb, moom Pape Mamadou Seck, ba mu tojee kaso ba daw, ab moto la jël, mu di ab T-Max, moo ko yóbbu ca Touba. Ca néeg ba mu nekkoon doon fa lang ak corom, fa la ko gaa yi fekk teg ko loxo. Vox Populi nañu gendarme yi ñoo ko géolocalisé, gis ne ma nga ca Daaru Karim ga ca Touba, fa la ñu dem jàppi ko bésub démb. Bés bi Le Jour bind ne Pape Mamadou Seck mi ñu doon wax naan dafa faatu, bu dee daa faatu woon dekkiwaat na. Lii bëgg a rey waa Ndakaaru fan yi di inondation yi, waa ONAS, Office national assainissement, ñoo ngi leeral ci yéenekaay yu bari ñu xëyandool taxawaay bi ñu ci am ak liggéey bi ñu ci def ci wàllu assainissement ba tax problème yi tarul ci askan wi. Source A, Vox Populi ak Le Vrai Journal, foo ci xool gis fa ay leeral yu bàyyeekoo ci waa ONAS. Njiital ONAS di Ababacar Mbaye di xamle ci Le Vrai Journal taxawaay bi ñu am ci pompe ndox mi ci quartier yu bari yu ndox mi nangoon ba askan wi ne woon ci ak jaaxle. Dellu si na ci moyen yu bari te am doole yi ñu ci def, lu ëpp 200 jeunes yu ñu mobiliser, ñu ànd ak équipe bi ONAS bi yépp di liggéey guddeeg bëccëg. Ababacar Mbaye xam layit ay électropompe yu am doole yu ñu yóbbu ca Kees, ca Tivaouane ak ca Ndar ngir tàqale askan waak ndox ma. Quartier yu ci mel ni Jidda Caaroy Kaw, Médina Gounass, Wakhinane, Dalifort ak Cité Soleil, nga xam ne bu masaana taw laata 2013 ndox ma dafa daan des daanaka lu mat 6 weer, mu ne loolee jeex na fi tàkk. Ku takk màgge taxani ba ab sedd xawlaa rey. La si ne kay nee nañu waa Aar Sénégal ak waa Yewwi Askan Wi ñoo ngi bujjante lu ñu mën di tamante lu rëy. Li waral coow li, yéenekaay bi nee nañu moo di Ousmane Sonko moo ne bu weesoo Wàllu ak Yewwi, yeneen parti et coalition yi ci élection législative yi, ñoom ñëpp Macky Sall la ñuy liggéeyal. Waxam joojee moo ñulug waa Aar Sénégal, moo leen miti, moo tàngal seen xol ba tax ñu dal ci kaw Ousmane Sonko. Kenn ci ñoom waa Aar Sénégal di Thierno Bocoum ne ci xët mu njëkku La Tribune: Ousmane Sonko mi wax loolee day kàcc te xam na xel ne dafay kàcc. Ousmane Sonko manipulateur la, menteur la. Source nañu tegal nañ ko ci ne ab violeur la. Ku dul wax dëgg ak kuy violé, noonee la ñu tuddee Ousmane Sonko léegi. Ñeneen ñu ko tontu moom Ousmane Sonko di waa Bokk Gis-Gis Liggéey, kenn ko bokk ci ñoom di Mamadou Lamine Massaly. Le Mandat nee nañu yàq na Ousmane Sonko musiba ak mbelengaan. Mamadou Lamine Massaly nee na Bokk Gis-Gis du parti bu ñuy jënd tey du parti bu ñuy manipuler. Sénégalais yi ñoo war a am fullay bañ a toogati di déglu ab éternel violeur boo xam ne lu mu wax rek ay kàcc la. Le Quotidien bind na Ousmane Sonko song yi mu songoon opposition bi mi ngi koy bëgg a wex xat, ndax gaañi ñoo ngi koy alde alde nu nekk. Aar Sénégal nee nañ Ousmane Sonko waxul dëgg te xam na ne li mu wax ay kàcc la. Alioune Sow ni ci xët mu njëkku yéenekaay bi: Yàlla sunu borom sax bëggul nit ku dul wax dëgg. Dëgg gi ci campagne électorale bi, enquête dina kay nee nañu moo di candidat yi ñoo nga ci virage bu mujj. Ousmane Sonko opposition bi ñoo ngi fant siro lu rëy. Amadou Ba dégg nañ ko ci diwaanu Ndar, mu demoon fa doon jàppale ji Mansour Faye. Débat bi nga xam ne Ousmane Sonko mi ngi koy sàkku ku diggam ak waa Benno Bokk Yaakaar, Aminata Touré mi tête de liste nationale bi Benno Bokk Yaakaar wax na condition yi mën a tax mu toog di débat ak Ousmane Sonko. Waa Benno Bokk Yaakaar ak seen benno gi ñu nekkee ci campagne bi ca Bambey, Direct News moom la xëyee ba dañuy wax ne cim ndaje mu ñu fa doon def, daanaka kuy maire ca dëkk ba ak ku fa mos a doon maire ak mboolem responsable yi ci Benno Bokk Yaakaar ñëpp fa teewoon. Ministre Mor Ngom di rafetlu ci xët mu njëkk journal bi benno gi nga xam ne feeñ ci dëkk bii di Bambey. Borom Bambey di El Hadj di wax ci journal bi ne li ñu bëgg moo di score yi ñu dégg ca Matam, di ko dégg ca Podor, ñu am score bu ko ëpp ci Bambey. Fu sorewul Bambey dara mu di Diourbel, Le Mandat mi ngi ñuy wax ne plan bu tudd plan yokku doole moom la fa Pape Modou Fall teg di ko doxal. Les Échos di ko dëggal, di ñu ci dolli ne moom directeur de l'emploi Pape Modou Fall, coordonnateur bu coalition républicaine Sàmm Sunu Réew, karawaan bu mag la def ci mbeddi quartier yi ci Diourbel. Yokk doole waa Benno Bokk Yaakaar la doon def ak mobilisation bu am doole. La si ne kay nañu doole doxul jàmm ju ñuy wax. El Hadji Malick Gaye, njiital AGETIP, wane na ko ci ab meeting bu mu doon def keroog samedi ci Thillé Boubacar. Moom maire bu Ndiandane bi, yéenekaay bi nee nañu woote na nit ñi wuy si ko, mu joor fa nag doj wu rëy ñi fare ci opposition bi. Suur soi nañu moom El Hadji Malick Gaye dem na ba naan li may conseiller ñi nekk ci opposition bi moo di ñu nuppalu te xam ne li ñuy def yàq temps la ak yàqum énergie. Lu ñu mën di def ak fu ñu mën di dem ak lu ñu fa mën di wax du tee askanu Sénégal moom xam nañu liy dëgg ak liy ngistal, xam nañu it li gën ci ñoom. Karawaan bu Ousmane Sonko bi ba mu demee ci commune bu Daara, Source A mi ngi ñuy nittali lu yéeme lu fa am. Garde corps Ousmane Sonko yi ñoo fa dóor benn shérif ba shérif ba kawo. Yéenekaay bi nañu bi karawaan bi doon romb ca la shérif bi tuddee turu Adji Sarr, ñu dóor ko mu xëm ba ca clinique Daara Mbayeen fa la yeewoo.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, Home Choice Sénégal ak marque bii di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu koy gërëm bu baax moom Mamadou Mouhamed Ndiaye, moom la naa doon ci li ci yéenekaay yi. Mbokk yi, foofu leen yem ak yéen ci xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène moo nekkoon ci micro bi, Mouhamadou Lamine Sow ci machine bi.